Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi Thiénaba, di tàmbalee ci xalifa général bi, Baye Assane Seck, di ko nuyu, di nuyu njabootam, di nuyu aussi autorités yi fi nekk, sous préfet, maire bi, di nuyu responsable yi nga xamante ni ñoom itam ñu ngi ci biir askan wi, chef de village yi, imam yi, di ñuy responsable yi nga xamante ni ñoom itam dañoo ànd ci yëngutu yi jamono ji, di yëngutu yi élection yi, li nga xamante ni moo ñu fi taxaw ñëw. Bis ni ki tey dañoo ñëwoon ci mairie bi di def ab daje ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Benno Bokk Yaakaar, ñoo ànd ak président Macky Sall, ca di ko nekkal ci bureau yi. Ñooñu di ko nekkal ci bureau yi lañ doon formé, lañ doon wax seen taxawaay, lañ doon wax seen liggéey ni mu war a mel, lañ doon wax li nga xamante ni moom la yoon wax, loi wax ci élection yi, li muy bëgg ak li muy bañ. Tey nag ñu bëri ñëw nañu, commune Thiénaba bi yëpp, ñi nekk ci bureau yi nga xamante ni ñooy nekk ci bureau de vote yi, ñi nga xamante ni ñooy mandataires yi, maanaam ñi nekk ci centre yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy xool ñi nekk bureau de vote yi, ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ciy laal, teew nañ fi tey ci formation boo xamante ni dañ leen di fàttali. Fàttali la, waaye fekk na ñu bëri xam ni ñu war a taxawee, ndax daa nañ ko taxawee, waaye nag fokk ñu fàttali leen pour lii ñu jëm dara bañ ñu cee rëcc. Ba tax na séminaire bi def nañ ko ci ñeenti point. Benn point bu njëkk bi mooy taxawaay yi ñu war a def avant ñuy dem ci élection bi. Avant ñuy def élection, nit ki nekk ci bureau bi daa war a am ay kayit bu mu war a jël, war a xam élection yi ni mu war a demee, war a xam ñaata bureau ñoo fi nekk, war a xam ñaata centre ñoo fi nekk. Boo xamee ni Thiénaba 29 bureau am nañ fi, waaye 19 centre am nañ fi. Différence su centre ak bureau nag mooy centre mooy fi nit kiy dem di wote ji fekk fa urne ba. Loolu mooy bureau. Bureau mooy fi nit ki dem fekk fa urne ba. Centre bi nag mooy place bi ngay dem man faa dem wote ji. Bi maanaam Thiénaba Seck benn centre la, benn place la ñuy wootee, waaye boo demee ci place ba ñuy wootee di nga fa fekk lu mat juróom-ñaari bureau, juróom-ñaari bureau di benn centre. Loolu rek mooy exemple bi. Léegi nag kenn ku ci nekk dañoo war a xam ñaata bureau fi nekk, xam daal wote bi ni muy demee, xam ni itam ki nekk ci bureau yi daa war a teel a ñëw, 7 heures da ko fee war a fekk. Vote bi mi ngi war a commencer 8 heures, 8 heures la ñu wax, 8 heures. Waaye nag kii ñëw di bokk ci vote yi, di bokk ci siège yi ci biir, daa war a ñëw une heure de temps avant, maanaam daa war a ñëw 7 heures. Naka noonu ni mu war a xoolee matériel bi fii nekk, bulletin yi, urne yi nga xamante ni ci la ñuy woote, ak itam isoloir yi, maanaam bañ gàcce yi, ak taabal ji nga xamante ni fi la nekk, kan mooy président bi, ñan ñoo fi nekk. Loolu yëpp da ko war a xool balaa 8 heures. Bu 8 heures nag, nit ki ni muy ñëwee di wote it dañ ko koy wax. Nit ki bu ñëwee di wote daa war a dem directement, bu duggee ci biir bureau bi daa war a dem directement ci président bureau bi, ki mu jàkkaarloo. Président bureau bi day nekk jàkkaarloog bunt bi. Su ko defee boo duggee da ngay dem directement ci moom, wax ak moom, won ko sa carte d'identité. Carte d'identité yu baax ak yu baaxul. Yi nga xamante ni mooy baax mooy carte d'identité CEDEAO, waaye yi baaxul mooy photocopie yi wala yeneen façon yeneen carte d'identité. Carte d'identité CEDEAO it ba ca baax mooy carte d'identité CEDEAO bi am numéro bureau de vote, ndax da cee am yu ko am, am ci yu ko amul. Waaw, loolu yëpp daal mooy waxtaan ak ñoom seeni disposition nu mu war a demee, ni nit ki di ñëwee di dem ba di jël ay bulletin di wote, nga xamante ni ay juróomi bulletin la war a jël bu fekkente ni liste bi ëpp na juróom. Ak itam bu fekkente ni ëpp na Juróomi bulletin, nu mu ko war a defee. Loolu moo nekkoon waxtaan wi ci biir. Mooy ñaareelu point bi, nan la ñu voté. Nan la ñu voté mooy ñaareelu point bi. Nit ki bu dikkee, ni muy demee, ni muy jëlee bulletin, ni muy dugalee bulletin ci enveloppe bi mu bëgg, ni mu dugalee ci urne bi, fa muy demee di signer, nañ koy tamponné leen ne ko signé, voté nga, na muy laale encre bi. Loolu yëpp ak ñi fi nekk, nam leen di rombe, ku ci nekk seeni taxawaay. Loolu moom lañ doon jàngal, di leen ko wax ba bu demee ba ci wote bi, lépp luñ ci def lu dul noonu, ñun leen: "Ah, attention, yoon kat nii la wax." Ndax it daa am ñoo xamante ni xaj na yow ni nga ko mën a gisee dem, mënuñu ko ni ay handicapé lañ, ñoo xam dox yombu leen, wala gis yombu leen, wala wax yombu leen. Ñooña dañ leen war a jàppale. Ñooñu, nit ki nga xam ne te ni mooy handicapé bi moo war a choisiral boppam ni man diw laa bëgg mu jàppale ma. Kenn waru ko ni waxal diw mu jàppale la. Moom moo neen diw laa bëgg mu jàppale ma. Bu fekkente ni amul kum ni jàppale ma nag, président bi mën na ko ni: "Ah, te ñaa proposé nangam." Waaye lépp proposition lay doon. Donc loolu itam daa mat bureau bi xam ko, xam ni nag président bi itam nag moom mooy chefu bureau bi, mooy commencé, mooy tëj, mooy taxaw, mooy wax ak nit ñi. Keneen amul droit wax ak ñoom, keneen amul droit càmbal càmbal ci biir. Moo yore police bi, moo yore gendarme yi, lépp ci président boobu la war a watu. Bu ko defee président boobu nag ñu wax ko ay taxawaayam. Su amee ay taxawaayam, dara lu ca manqué, ñun ñi nga xamante ni ñoo fa nekk ne ah, président, lii de waral nga ko taxaw, waaye gis nañu sooxe na. Su fekkente ni mënu ko def, ah, ñu nettali ko ki nga xamante ni mooy suñu mandataire bi nekk ci centre bi. Donc taxawaay yooyu mooy ñaareel bi, ni ñuy wote. Ñetteel bi mooy bu ñu wotee ba pare, nan la ñuy doxale, nan ñuy compter carte yi, nan lañ koy dépouiller, nan la ñuy defee PV yi. Ñeenteel bi, bu ñu defee PV yi ba pare, nan lañ koy yóbboo, yóbbu ci sous préfecture, yóbbu ko ba ci tribunal bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk commission départementale, ak it li nga xamante ni moo tegu ci ay daan yoo xamante ni nit ki bu ko defee, daan yi ko ciy fekk. Ndax mën ngaa di bu ñu dee wote, kenn amul droit ñëw yor arme, waroo yor paaka di dugg ci salle bi, waroo yor jaasi dugg ci salle bi, waroo yor leneen arme, waru la dugg ci salle bi, waru la dugg ci commission bi. Ku ko def yaa ngi ci infraction. Kenn waru la ñëw di xuloo ca biir wala ngay xeex ca biir. Ku ko def yaa ngi ci infraction, yoon da lay daan. Kenn wur la ñëw di xatal, di gundu xatal, wala ngay jël ay décision ca président bi nekk bi. Soo ko defee, yoon da lay daan. Ka fay chef mooy président bi. Ka nga xamante ni doo président bi, da ngaa war a topp ci ndigalu président bi. Suñ demee ba heure 18 heures jot, président bi heure boobu moom lañ ko yoon wax, am na droit dellu yokk, mais yokk boobu da koy ñaan, day ñaan sous préfet ni ko: "Ah, man kat nii ma gisee lii, nit ñi pareeguñu, 6 heures ci ngoon jot na, damaa bëggoon ñu yokkal ñu 2 waxtu, 3 waxtu, 4 waxtu." Loolu mën naa dem ba kër mu mat juróom avant minuit, 23 heures, maanaam ba 11 heures ci guddi. Moom mi ngi dépendre ca ñamuy ñaan. Su ñaanee itam, dañ ko war a may, daa war a nekk ba ñu may ko mu soog a continuer. Sous préfet nag, waaye day wax ak préfet, muy wax li ñuy wax arrêté, ndax élection yi du élection locale, élection départementale la. Nga xamante ni kon préfet moo ko yoree, lépp luñ ciy dogal te préfet ba lay jóge, jaar ci sous préfet bi, ñëw ci bureau bi. Xamal leen itam ne li wote yi am na solo, am solo boo xamante ni fu waay toll ñu ngi koy gis, ñu ngi koy xam, département bi ñu ngi koy suivre. Résultat yi bu paree, directement la ñuy yóbbu résultat yi lépp it. Président bi mi ngi koy toog di ko xool, ndax daa am dafa am solo bu mu jox élection yi. Moom la président bi jox solo bu mag boo xamante ni ñun ci suñ bopp it war nañ koo xam. Ñun ci suñ bopp war nañoo teel a jóg. Ñun ci suñ bopp waruñoo di indi xulo, di indi xeex. Ah, nañ xam daan suñu taxawaay, suñu warugar. Warugar woowu lañ leen doon nettali, moom lañ doon wax li ci yoon bi wax. Moo nekkoon réunion élection. Ah waaw, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñëwoon nañ fi, ndax salle bi bari na. Ah, di lancer nag benn appel de paix, maanaam di wax nit ñi, ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun, ku leen provoqué it, ñu xam ni ñun daan liñ naan borom caq day moytu borom baatum neen. Nañ xam ni kii li mu bëgg Lii la ñu moytu ko, moytu histoire, moytu histoire, moytu élection yu yëggut, moytu xuloo ci biir, moytu xeex ci biir, fexe ba jàmm am, fexe ba élection yi jaar ci yoon. Ah, lu ñu mën a am ci suñuy carte nag, suñuy nit ñu encadré leen, ñu encadré leen, ñoo ñu def seen devoir, ndax élection yi devoir la. Bu ko defee ñoo ñu ñibbi ci jàmm ak salaam. Loolu moo nekkoon waxtaanu tey wi. Ah, ñëpp fekk ko nag, ñu def ko. Ah, di gërëm nag bu baax mairie bi nga xamante ni moom itam facilité na taxawaay yooyu ci ki jiite loolu di le maire Talla Diagne. Ah, di gërëm itam coordonnateur bi, maanaam mandataire bi di Adama Diop. Ah, ñun ñii ñun ñoo dañ ñoo wax ñu ñëw joxe formation bi, joxe nañ formation bi. Buñ paree wax ko kilifa yi demandé woon, jaare ko fii lépp daan di ak jàppalante ci suñu biir. Waaw, ak jàppalante ci suñu biir pour yëf yi dox. Loolu moo ñu yëkkati. Ah, ànd ak ñoom jàppale président Macky Sall. Yàlla na Yàlla defal lépp ci jàmm. Yàlla na bu bis baa ñu mën koo wote ci jàmm ak salaam, dara bañ koo kal, ah, dara bañ koo yàq, ñu gañe ci jàmm ak salaam. Dina tax mu am solo lool ci Thiénaba, ndax Thiénaba da di dëkkub diine, dëkkub xalif général. Élection yoo xamante ni président bi mi ngi koy def, dëkk bi ci boppam ànd ak président bi, day may dëkk bi lu bëri ci ak yëg, ci ak jàppale, ci ak faale. Waaye bu loolu amul nag, day indi ak manquement ci biir dëkk bi. Te kilifa, ah, dañ koy jàppale. Kon nag dañuy jàppale président bi, waaye itam di jàppale xalif général bi di Baye Assane Seck pour élection yi di ñëw, Yàlla def ci jàmm, ñu mën cee gagné. Ah, ànd ceeg moom, ànd ceeg ñëpp. Loolu daal moo nekkoon waxtaanu tey bi. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.